Jërëjëf Abdou Top, madame Kébé Ndiouga Ali Njaxalaat Sak Mbay borom je pèse bien mes mots. Tey loo ñu indil ci kujje gi?
Dëgg neexul, kujje gu doyati waar, ndax réew mi li nee naa la moo waxul dëgg. Damaa bàyyi réew mi yëngu, dama ne réew mi waxul dëgg.
Dëgg la.
Bàyyi réew mi waxul dëgg yi mu weesuwul tey mu indil lu doyati waar, ndax tey damaa dem ba ci restauratrice yeeg gargote yeeg fu ne.
Loo indeeti nag tey?
Nee nañ jéeg ji ci kër gi ak ñi ma ko sañ a wax, généraliser moi, je pèse bien mes mots.
Waaw.
Munuñ togg wala dañoo wóolu seen bopp wala amatuñ seen jotu jëkkër. Man dama koy daal di dëggal nànk, waaye balaa ma koy dëggal damay daal di dem régie, xam ne ku jég yi métti na, restauratrice yaa ngi ci mbedd mi di def ba mu baax, gargote yaa ngi fi di ko toj, jéeg ju baax yi it ñu ngi seen kër sama genre gi, waaw waaw, di togg ba mu neex, dëgg neexu. Balaa ñu koy teg ci taab dañuy dox régie daal xool lan la ñuy indil tey.
Dafa am jigéen ñoo xam ni bu ñu nekkee ci biir néegu sëy du ñu faral di toppatoo seen jëkkër. Góor comme xale la, da nga koy teral, di ko soutenir ci lu baree bari. Bu ñëwee indi kanam goo xam ni yow sa bopp war nga koo xam, yow ci sa bopp war nga koo xam ni kii tey nekkul. Am na loo xamante ni moom jigéen moo ci bàyyi xelam ci digganteem ak borom këram. Boo gisee nag ñuy bàyyi kër gi di dem ci restaurant yi, dañuy bëgg jàmm ndax dañ ko dul mën a am ci biir kër gi. Jigéen nag mooy koo xamante ni fu góor toll moom moo ko fa mën a yóbbu.
Di lekk ji ay restaurant, non non, je ne suis pas d'accord. Parce que boo déggee ñu ne jëkkër ak jabar, yow boo xasee ba am jëkkër, am na yenn yoo xamante ni lu bari danga koo war a bàyyi. Sa jëkkër bu xëyee yëkkati dépense jox la, jëlal nga togg ba mu neex, bu ñëwee nga recevoir ko, jox ko mu añ, tegal ko ataay, jox ko ndox bu sedd. Mais am na ci yenn jigéen ñoo xamante ni gis leen nii rek dañuy aara paccal nii rek, waaye cin mënuñu ci dara. Te je ne suis pas d'accord. Boo amee jëkkër, même loo mënul togg mënul togg, yow jéemal, même añ ba bu neexulee sax, sa jëkkër bu ko tiimee rek day kontaan.
Bu dee yow yaa ngi am activité yoo xamante ne nii boo wàccee mën nga dem sa kër nga bokk ak sa njaboot nga lekk, parce que lekk boobu moo gën a barke. Waaw, bu dee loolu moo mën nga am jot bi daal, loolu moom mooy li gën quoi. Am na nag jigéen ñoo xamante ne nii dañ leen di jox dépasse, mais seen loxo moo safut, Yàlla mooy def loolu. Su ko defee nag yow boo gisee place boo xamante ni mën nga fay lekk lekk bu neex, baax na.
Wala ci Brioche Dorée yi jënd loo xamante ni di ngeen ko mën a jëfandikoo. Mais des fois aussi nit ki mooy soxla aussi, sa soxna dina mën a togg, dina am jot, mais da ngay soxla dem jënd sa dibi wala nga dem jënd rek loo xam ne emporté lay nekk, nga bañ ko sonal, boo leen ñëwee ngeen xewlu ci. Mais am na soxna yoo xam ni aussi bon, Yàlla dafa dogal moom togg moom du seen mbir.
Dëgg la.
Dëgg la, dafa am soxna yoo xam ne toggul ci seen mbir, dama koy daal di dëggal. Waaye tamit même bu nekkul seen mbir itam, jeeg bu nekk boo xëyee da ngaa war a teg cin. Sama maam danaan wax naan bëgguma jeegu këpp cin, bëgguma jeeg buy tong-tongal, bëgguma jeeg buy xaaraani, bëgguma jeeg buy wëri restaurant di jënd ci biir kër gi. Peut-être naa mënul ñàkk nga ànd ak sa jëkkër wala sa njaboot yépp ngeen dugg dem resto table pour xam nga bëggal xale yi, wala nga dem jënd dibi gu bëri, bu dee amoo four sa kër boo ko lakkee indi ko dara ayu ci. Waaye may ñëw ci waa ji li mu wax ci biir wax ji, nee na moom dafa bëgg lekk mbooloo. Loolu dañ koy dëggal ndax nee naa leen lekk mbooloo ak julli mbooloo itam ñoo am, ñoo ànd, dafa am barke. Donte nag léegi heure yi bokkatul, wala ku ci mel ni man sa jëkkër nekku fi wala sa jëkkër bokku leen horaire heure, néanmoins yow jigéen bi aussi na nga am fullaay. Comme léegi technologie dafa avancé, matériel yi ci kër yi bëri, four yaa ngi fi, micro-ondes yaa ngi fi, cuisinière yaa ngi fi, ñun sonnatuñu, ñun bojjatuñu, xambatuñu, këriñ sax très rare ngay gis jeeg bu koy toggee. Mais tamit nag wax dëgg fa Yàlla, yaa xeetu mu naa naar jeeg bu ci nekk tamit bu dee yaa ngi sa Alaaji à si wet bi mu xëy liggéey nga xëy liggéey, lu heure gàtt gàtt, lu xat xat xat, 5 heures du matin boo ci jógee rosi ba mu dog daal di ñuluk. Boo amul jànk amoo ko la toggali, boo ko toggalee ceeb ba mu neex dugal ko ci congélateur pare dugal ci micro-ondes mu lekk. Kon jeeg ji man yéen laay balaame ak ñi ma ko sañ a wax. Dee leen togg di yàq, waaye jeeg ji mënuñ togg, jeeg bu ne war na koo bañ. Maaj réew mu yëngu na, sama yaram dafa dawati. Xale yu góor yi lekkatuñ seen biir kër yi, ñu ngi ci restaurant yi, ñu ngi ci dibiteri, ñu ngi ci gargote yi ba pare di kalangaandu. Ku nag ku toggalu sa jëkkër bu génnee rogo jeeru, ah tamit sirigal sa xol fa toj.
Waaw, sooy bu nit déggal maanaam sooy bu sax bambi nit ku ne nag daa fonk biiram, Yàlla daa def loolu. Soo ñamee dara santiroo ci sa bopp, am nga droit nag teg ko fa ne ko fa ñuq nag dem seeti la neex nga jël ko nga lekk ko. Waaye nag parfois xale jigéen ñi ñoom ñooy fautif. Ba ñuy nekk ndaw bu leen seen yaay yi daan wax kaay leen xool, kaay leen maa ngi togg, kaay dëbb, kaay def nii, nga naan sama bëñ day metteeg sama bopp day metti. Léegi nag bu fekkee sa yaay daf la bay bayal ci loolu noonu nga tàmm ko tayal ker, yow dem doxi moom moo la gënal ñëw di assister sa yaay si biir waañam, doo mën dara. Mooy waral suñu demee sëyi pour ñu am pour ñu dugg si waañ pour togg jox seen jëkkër sax day doon problème. Mooy waral ñoom tamit restaurant yi da ngay faral parfois gis jeeg boo xamante ne nii boolam bu mag lay gàddu dikk jënd añam Dem dugal ndànk balaa jëkkëram di ñëw, fekk moom bu jëkkër ji ñëwee foog ne moom moo ko togg, am fekk ca restaurant ba la ko jëndee.
Ma jigéen ba mi nga baal ma, xam nga foofu bu da ngeen a bëgg a jël yëpp blâmer góor jigéen ñi.
Loolu waaw, bàyyi ma ma terminer kay.
Alors que non,
Waa xaaral mu terminé bu
Waa bàyyi, waa bàyyi, ah déedéet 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 xale, waaw, may ma àggale, may ma daaneel.
baal ma rek, baal ma rek, benn non, benn point, non, benn point, parce que mën naa ko fàtte.
waaw.
Non, baal ma, mën naa ko fàtte. Xam nga tey dañ lay wax ni lu tas say nuyoo woon na ca ngorogo boobu dañ kaa fayul. Tey man damay doxaan xale bu jigéen, am ci moom ay projet de mariage. Parfois ma jaar seen kër añ fa, te moom mooy togg. Ma dëkk ci di ko wax ne saf nga loxo, sa ceeb neex na. Léegi bu ma ko takkee ba yóbbu kër ga, doo nga gis ne kii mënul. Manquement bu amee ñaari nit bu ñu nekkee way dencante, ku ci nekk da ngay mottali sa morom. Mënoo xëy jox sa jabar dépense, mu togg ak waañ ni mu mettee, amoo dara loo ciy teg ne damay dem restaurant añi.
Non, man Khalil, man waxuma ñooñu
Prétexte bi
Waxewul foofu de.
de, man waxuma ñooñu de. Bi may expliquer, déggoo lu ma wax, dama ne carrément ñi nga xam ne bugguñu togg daal, au fait bugguñu
Dangay xaaral xale bàyyi ko mu eggale après ñu nga ñëw.
Waaw waaw waaw
togg, man ñooñoo tax may wax. Da ngay gis ñoom ñu dem ci restaurant yi, ñu jënd ceeb ñëw tegal seen borom kër, te loolu jaaduwul. Jigéen bu nekk bu sa borom kër teewee, da ngaa war a dugg ci biir waañ nga togg ba mu neex jox ko. Gis nga léegi xale jigéen yi yamatuñ sax ci plat sénégalais yi, dañuy dem xooli occidentaux yi lu ñuy def, dugg ci kii yi internet bi, xool ay plat yoo xamante ne ni dañ koy jéem a defar uniquement pour bëggal seen borom kër. Mais su fekkee yow sawaroo sawar boobu noonu, amoo jot boobu noonu, yaa ngi xool nooy defee make-up ba mu baax, greffage fii, tour bu am nga dem, ngénte bu am nga dem, kañ ngay am sa jotu jëkkër? Nañ waxante dëgg nag parfois.
Mais tamit yenn saa yi góor gu góor weesul nga manquant mu bir la ne sa jabar ji toggul añ, dafa dem jëndi añ ñëw
Mënta togg.
waaw
tegal la nga ñëw añ. Góor manquant weesul te nga yor sa dépense.
Mais ku ko déggoo lu ma la wax, ma ne la xam waa doo ma déglu, dama ne waa
Parce que en général tamit góor bu nangu jigéen mottali sa dépense, mottali sa kàddu.
waaw way
Bu dee yow góor joxe woo dépense, jigéen jee yor kër gi.
non, déggoo si lu may wax. Balaa seen borom kër yi di wàcc, ñoom amaana sax du ñu xam ne seen jabar yi ñoom ñoo togg ou pas, te loolu jaaduwul. Man côté boobu laay wax, laay waxee.
Jéeg bu ne daal war naa am jom, jéeg daal day moytu restaurant. Mbaay réew mi yëngu na, oustaz maa ngi ñëw ci yéen.
Réew mi yëngu na Mame Bambi. Gis nga góor gu ne boo toogee ci sa kër mu di heure bu ne bëgg nga sa soxna di jaag-jaagi di la di togg di dugg di génn.
waaw.
Nit ku ne bëgg nga loolu. Xam nga toog tëdd nii ci sa lal wala nga toog di seetaan sa match wala ngay seetaan sa film, sa soxna di romb, bu rombee jaag-jaag yi ñëw dem ci waañ bi dugg génn ñëwaat nii, loolu plaisir boobu ni muy def ci góor da koy neex. Yaa ngi déggam?
Mais jigéen mën na ko def di tiitar ba pare te mënta togg di.
Boo mënul
Voilà.
mais nag loolu mën nit, mais nag am na ñoo xam ne dañoo mën a togg dañ ko
Dëgg la te saf
Mais kooku sax essayé na pour def, kooku sax am na
judduwaale. Gis nga saf loxo,
Waay,
jomu def.
non saf loxo Yàlla da koy def ci loxo, da nga koy judduwaale muy neex mën a togg.
Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la, Yàlla la,
Am waañ
Ñi
Yàlla la.
rafet.
mënta togg xam nga tey
Mais am na restaurant yoo xam ni
danoo mën a togg.
Waaw
du caagi ni mën a togg sax, waaye ña fa nekk jekkaay ga moo fay yóbbu góor ñi, mais
waaw,
Ku ñu très
très bien,
du plat ba.
mooy li ma wax
bien, mais
très
sax,
nag
Il faut que
bien.
loolu ba tey ci immature la.
ngeen tamit def différence. Am na koo xam ni mi ngi dugg ci restaurant
mooy li ma wax sax.
Te jabaram day sonn
fekk ne du plat ba, waaye jeeg ba fa nekk kay
Waaw
ma koy di ko tegal.
togg di régal ak na muy doxee moom lay
waaw,
Te
kalangaatu.
wala ñuy servi,
Am na ñoo xam ne noonu lañuy def, am na
aussi sax am na ñoo xamante
wala ñuy
ñoo xam
ni nii lii
servi.
ne restaurant bu ñu jógee
tax seen jëkkër yi di
Waay
doxaan nañ fa mu mooy ñu dem ca beneen restaurant.
dem ñu ne Bambi
Am na ñuy def noonu.
Dëgg la.
nga baal ma, Bambi
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw.
nga baal
Waa xaaral ma
Ah,
ma, am na ñoo xam ne lii tax seen borom kër yi di dem restaurant sax mooy da ngay sa jëkkër day wàcc, yaa ngi tëdd di nelaw, te bu sa jëkkër ñëwee da ngaa war a jug tàngalal ko mu lekk, mais dañ lay wax añ baa ngi sa waañ ba, demal nga
eggale. Waa ci ñoom la.
Yee wala jànk bi
tàngalal sa bopp.
waay,
waaja takkoon jànk ba xamul lu ko yóbbu.
Loolu koo ko wax.
Mbaay ñëwal ba pare ma wax la waaja la takkoon jànk ba.
Waa
Ndaw si dafa ne ci kër gi.
Waa defal defal tayal tayal bay bëgg a dee.
Luñ ne nii mu ne jànk bi tiiw dama teyal te tegal papi, te papi lay wax de papi.
bari na fi, bari na fi.
Waa
Yow yaa ngi jonge ci ay moodu ay tur te jonge woo ci ca la ca des trois points yaa ma gën a noow.
Waa
Boo ne nii nga ne ay sa déggen Paate, yow lalal napp bi lal li indil ndox.
indi ndox.
Waa léegi nag kooku bu jongoma belli wangi mel ni ouvre les guillemets.
ataaya ji
eh,
Waa kooku noonu baax napp ya rafet.
déggal li
xanaa loolu caméra la.
xam nga
Donte yow yaa jënd torsion ya, mais da lay bir na yow yaa jaay sa jëkkër, yow yaa koy
Astafurlah.
dëgg la wallaay azim.
dugal ci leneen.
Xam nga Bambi li nga wax ni day dama koy dëggal.
Waaw.
Xam nga bëgg lu yomb, bëgg lu yomb ak bëgg loo xam ni dafa mooy loolu ak tayal mooy waral
Ak tayal. Ñoo xam dañoo tayal.
Ak bëgg commandement.
déedéet.
c'est que gis nga suka ma wax leen lenn, gis nga jigéen même bu tegalee jëkkëram waru koo sori, dafa war a toog ci wetam
Saa bu ma waxee nga dagg
Ba mu neex.
muy lekk mu di ko xool.
Waaw dégg naa ko ci góor.
Loolu dafa am lu muy def ci waa ji. Man de wax dëgg fa Yàlla, fu ma toogee di lekk ñi laan lii lay toogee, ma toog nii
Loolu mooy yoon, moo loolu mooy yoon.
Waaw
may lekk, lekkul waaye damay lekk ba pare, su ma paree mu xel man
waaw waaw
Ataaya waaw.
naan
waaw
Yow moom dictateur nga, yow
lu fi ma toog laay toog.
oui.
moom dictateur nga.
Man kay ñu may leel may guux laa defagut, waaye ba léegi mën naa yëkkati, waaye xel di sax.
Xam nga
Bambi
Waaw, bàyyi sukaa eggal sa.
li mu wax dafa dagg, dañ ko dagg 10
Yeggale.
Waaw, bàyyi ko mu yeggal, ñëwal mbaay.
Ah,
Ñëwal.
ah man ka damaa jommi.
ata yeggaleel.
Voilà, Xam nga Mame Bambi, tey ma dem marché ñëw te la ma mën ñu ne mënul di dara, wala ñu ne ah loxo ba saful, wala lii deful nii wala deful nii. Loolu ci ba tey bëgg lu yomb la. Xam nga tey sa yaay buy ba li nga wax ni dama la ciy rejoindre mange, parce que koo xam ni da nga boo nekkee xale pepasu ngay njëkk a jàng. Waaw, pepasu.
Waaw.
Pepasu mooy bu jànk ba dee dem marché da ngay ànd ak moom. Jën yu sew yi.
Jën yu ndaw yi waa.
Waaw, jën yu sew yi lan lay jëndal, bu ko defee boo ñëwee yow ci ngay commencé di togg, di
Saf na, saf na,
Waaw.
commencé di forforaani. Mais amatuñu boobu ñun jigéen ñi amatuñu boobu jot.
Ak ceebu dungu.
Ñu ngay xool sañ sa ya bu sa jëkkër ñëwee yaa ngi ci portable, yaa ngi ci lu ne, te boobu jàngoo togg. Xam nga nu mu la fiy def? Ñi la fi ñukk ñu kaaral dem xooli leneen, xool koo xam ne loo xam ne dafa saf lool, bu rombee sol waddoo pare woom di la romb di jaag-jaagi naan la ma ñëw ku ko fi def gis ko.
Mais suka est-ce que xam nga loxo bu saf boobu suuf bu sutante dañ koy jàll. Da ngay gis góor goo xam ne restauratrice bi li mu nangoo dépensé ci jën yu baax nangu koo dépensé ci légume bu baax nangu wa est-ce que jox nga ko dépense am?
Est-ce que jox nañ ko dépense am? Waaw kay.
Léegi nag nga bëgg a wax ne restauratrice bi restauratrice bi
Loolu amul fenn. Dépense bu ndaw taxul añ naqari wala mu neex.
Am na ñuy togg ceebu yabooy bu
Loxo bu saf daal la.
loxoom saf na alors que
saf saf.
Xalil,
sa
Loxo bu saf la.
loolu ànduma ceeg yow.
jabar joxoo ko lu tax mu mën a am ceeb bu baax.
Xalil,
Ci yow laa jëm sax aali
Ah quand même bala
xoolal Xalil, nit mën nga koo ëpp dépense.
Bambi tey li ngay indi neex na de.
ngaa ca kaas ceeb bu baax day fekk ngay joxe
Nit mën nga koo ëpp dépense laa wax. Xalil,
Maam.
dépense bu mat ceeb bu baax.
déedéet, Xalil, Xalil, loolu amul fenn.
Ma la xalil teg nga ceebu ñebe sax te amul ñebe
Nit mën nga koo ëpp dépense.
Mu saf saf walaay, mu saf saf.
bu baax te day saf sap.
xaaral oustaz, si yow laa jëm
Xalil,
Waaw.
si xalil.
Xalil, Xalil, il faut mu xam ne il faut mu xam ni nit waroo ko ëpp dépense ba pare.
Man benn côté nanguwuma son yi bu xamante nanguwuma. Xamante nanguwuma son yi bu. Merci, xamante nanguwuma.
Man nga ko ëpp dépense mu gën la neex ceeb.
Parce que déedéet, waxuma la dara sax, sama maam daraan wax nee na Touré Mandi Mori Yàlla na xippee àjjana.
Loxo baa saful. Amin yaa rabbi.
Ndax tey lu ñu mën moom la, macha allah, ak sama yaay booy guddal fan wéeral. Dëgg neexul kuy togg màggal di togg gàmmu kon ragaloo togg tarkaal. Kebe njuga aali njaxaraas ak mbay may sitaan damay war di ñëw di def si émission barke Alxuraan, damay togg ba pare doog a ñëw liggéey. Te du lekk tant que wàccuma ñu ngi reer tele laa toog di wax.
Bari na fi moom.
Te yaayam a ngi ci kër gi di ma saan mais dama ne nit jox nga ko junne mu togg te sa dépense mat loolu te mënul saflewul.
Waaw, mais li ma waaw. Waaw, loolu léegi loolu laa bëgg rectifier waa
Ca loxo la.
Ca loxo bala mbir mi fii la.
ji borom mbaxana mi. Baye Njool géwal mii, loolu laa ko bëgg rectifier, dama ko bëgg, waaw.
Voilà, ñit a ngi toog yor nga jox ko 200 dong son yi bu 200 mu togg
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral
Mu dem jënd
Waaw, yow yaag sooy bu yéen a bokk li ngeen di wax.
ceeb ba neex ba mu bëri. Waaw.
C'est que kii moom dana dépense
waaw, moom laa lay wax.
Moom laa nangu, waaw.
day doy. Léeg-léeg mu doy ta du neex.
Léegi
Waaw, kooku
Te du neex.
Baye Njool géwal léegi
dalay wóor ne teg na ci dara.
Am non,
Voilà.
déedéet, Baye Njool géwal,
Ka nga jox
am na ñu doy ta
déedéet,
Te
neexut.
200 mu taaj la ceeb bu neex.
neexut moom laa
déedéet,
Neex na
Ka nga jox 200 mu taaj la ceeb bu neex.
Baye Njool géwal, waa déglu rek, waa déglu ma ñëw rek. Baye Njool géwal, dama ne
waaw.
Fecc na la fu sërëm dolli ca la nga ko
non, dama ne
Non,
jox
waa déglu rek,
loxo
ceeb ba mën a neex.
waa déglu rek, déglu rek,
la, loxo la ñuy wax.
Waaye ceebu dungu la leen ni neen
déglu rek,
ah
munta neex.
déglu rek,
ceeb bu ñu dungu neex a neex neex mën naa neex Xalil.
ceeb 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 ceeb.
Am na ñoo xam ne bu ñu demee marché ba yor
Xalil,
Waa may
200 jënd fele tojitu tamaate, jënd
Ndeysaan.
Xalil,
fee kii dajale.
Loolu moo
Sooy bu ñëwal wala oustaz la.
Yaa ngi dégg?
waaw, ma ñëw
Buñ ko toggee, buñ ko rëgalee mu saf saf.
buñ la ko joxee da nga kontaan wallaay
kii laa bëgg
Waaw waaw.
téeméer rek mën nga ci dugg.
Ah Xalil, ñun dañoo xam ceeb, màggal ceeb.
Téeméer rek mën nga ci dugg.
borom mbaxana
Wallaay.
Eh, am na
mi.
Waaw, waxal.
jeeg joo xam ne sax nag son bu d'accord ma xalit tey.
Waaw,
Dañoo xam ceeb.
Maa ngi lay dégg.
Eh, saa njóogu.
waaw, yow waaw, déglu ma wax Xalil, waaw, bàyyil ma wax ak yow.
Eh, son bu am na jeeg joo xam ne sax seeni borom kër da leen di jox dépense ba mu mat. Waaye bu ñu xëyee ñu ngi koy rëddee tukulóor bay ñëw ca koñ ñu
Waaw.
Mu ne?
ngi koy yóbbu natt.
Waaw.
Buñ la joxee benn junne nga bëgg cee faj juróom junne yi soxla mënul nekk.
Dëgg la.
Ndax sama maam daraan wax ne ku bëgg 100 nit kontaan naa fekk ngay doon. Mënuñ laa jox 5000, marché bu métti bi, jën seer, yàpp seer, nga bëgg a jël junne bi jox xalil fayee ko bor.
D'accord.
Jël lee bëccëgee ko dàll, léegi nga bëccëgee ko sëfa parce que lan maa takk na sëfa, damaa war a takk sëfa te jëkkër yi doole duñ benn.
Ca wet ga am na ci jigéen ñoo xam ne boo leen joxee
Nañu arrêté. Oustaz ñëwal.
Bëgg
juróomi
waaw, may leen.
naa ko.
téeméer
Non,
Waa léegi ñu bàyyi
ca wet ga
Baye Njool géwal mii dama koy
ko mu egg.
ca wet ga
tontu ba pare.
Waa ñëw.
oustaz, ca wet ga
Waaw.
Baye Njool géwal, wax ji mënoo koo wax, ma ni da ngay déglu ñu tontu la.
am na jigéen ñoo xam ne boo leen joxee juróomi téeméer ñu teg ci 600.
Waaw.
Waa déglu Baye Njool géwal.
Ah, fuñ ko jëlee, fuñ ko jëlee yow, fuñ ko jëlee.
Bul waxee ne am na góor ñoo xam ne boo leen joxee dépense ñu wàññi ko. Am na ñoo xam ne boo leen joxee 500 ñu def ci
Xalil,
Xalil, yow loolu sa jabar bu ko defee doo ko laaj fu mu ko
500.
Oustaz ñëwal.
jëlee.
Non, fi mu ko jëlee parce que mi ngi ci petit commerce
Alors yow
Mayel oustaz.
mi ngi ci petit commerce am
tappale ngay wax nga naan
Waaw, may leen ma.
wala leneen.
Léegi dama koy tontu ba pare, kii dama koy
fan la ko jëlee? 600.
C'est parce que mi ngi liggéey.
Maa ngi noppi déglu leen, may leen ma.
Waa xaaral sooy bu waa mayel kii rek mu wax.
déedéet, Baye Njool géwal mii xaaral bala moo dem ba pare.
Waa ñëwal
Waa ñëw tontu.
Voilà, Baye Njool géwal mii du kii.
ñëwal sooy bu.
Déglu, dégg nga ma.
Waaw.
Nit mën naa joxe dépense ca këram 1000 francs, 200.
Mu neex te bëri.
Dégg nga de? Kii mi ngi wax sànq seetaan match, seetaan film, mu ndaw si jagar jagar kii la boo demee ma nga waa xaaral, waa xaaral, non, maa ngi ñëw, non waa xaaral,
Mën naa bañ a mën a togg waaye plaisir la sooy bu. Xam nga tey yow nga togg dama lay wax
Non, bu la
xaaral,
yow nga togg.
leeree day génn seen la du neex, du doon plaisir de, day gañ.
non, xaaral ma àggale rek. Léegi xaaral, non, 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 weddiwu ma la, dafa am lu ma bëgg a wax foofu. Dama ne li ma bëgg a wax foofu mooy am na ku lay romb di jaagar jaagar di ñëw
Te nag ñi mën a togg lu naqari day bari.
Te mënul dara.
dem ak a ñëw cuisine am, xolal nga mën faa tëdd nelaw mu set wecci.
Te dara mënu ko.
Te xolal ki joxe 1000 francs, jabaram toggal ko, tegal ko lu neex, kële di jaagar jaagar ñu jox ko dépense 20 000, mu teg loo xam ne dafa mel ni mbaxal ceeb la, xam nga ceebu
Saf la ko lay doon. Te dara baaxu
Jël lépp na tey ko teg ci nga naan nag lii nga yóbbu ci sëriñ.
jën, xam nga ceebu yàpp. Problème bi am nag mooy Waaw, sur le plat moom di nga ko mën a def, mais dans la bool nii du togg lu waa kër gi mbana teg mbana cin nit ñi lekk mënuloo ko. Waaw, doo ko mën. Non, bu dee da nga koo jàngee ci internet.
Non, waxuma da nga ko jàngee ci internet de, dama ne Dañuy mën togg ba pare dañuy dem
Bu dee da nga ko jàngee ci internet. Jigéen ñu bari li ñuy togg ci internet bi lañ koy kii. Non oustaz, non, xaaral ma daanee rek jox oustaz.
Oustaz, mbirum ceeb xam nga ci lu bari.
Xaaral, mal compris.
Dégg nga, léegi foofu dafa am lu réer ci ceeb. Léegi dafa am Dafa am goût boo xam ne ñi may seetaan te xam ko, am na goût bu ceebu jën amoon te amatul.
Moo réer ci ceeb?
Loolu ceebu matt la.
Xaaral rek, non, xaaral, voilà, waaw, xaaral rek, xaaral ma ñëw rek.
Ceebu matt.
Non, xaaral rek.
Waay jën ya amoon démb amatul.
Waaw, xaaral.
Ceebu ndéef.
Xaaral ma non.
Jën Jën ya amoon démb.
Ceeb boobu boo demee ba ci àll ba da nga ko fay fekkaat.
Ma ne dimbali
Ceebu matt
même goût.
Non, loolu Bu xam nga lan la goût yooyu, xam nga lan la, dafa am yu bari yoo xam ni léegi moo ñëw.
Wala kon lan?
Bu njëkk ba dafa xawoon a naturel.
Waaw.
Parce que jën yi amatuñ jën yu baax.
Wallaay, jën yaboo yi nga xam ne boo mërëg dara kii ba am graisse.
gejj gi nga daan am dafa am yu bari yoo xam ne da ko doon am te amatul.
Waaw, anamu léegi ana caf
Loolu moo tax tamit engrais bi ñuy kiiwee yooyu, produit chimique yi, tamaate yi doonatuñ tamaate ni ñu ko war a doone, carotte yi duñu vrai
Loolu moo amatul.
Garaawul, bàyyi ko
carotte, ñambi yi duñu vrai ñambi, yooyu yëpp tamit sooy bu day tax goût boobu
Wallaay.
Ceebu matt wala ceebu ndéef day sax.
day dem. Léegi beneen goût moo ñëw.
Ba pare léegi beneen goût bi, oustaz yaay ñëw, beneen goût boobu xam nga lu ko waral?
Goût artificiel la.
Parce que léegi ingrédients yi, bouillon yi ñu def ci ceeb bi dafa bëri. Moo tax yéen góor ñi ak ñi ma ko sañ wax ñu ngi feebar.
Yooyu la.
Balaa ñoxoro jug da nga naani sirop, da nga naani jinjeer, da nga yëy petit si, parce que ñun jeeg ji ñu ngi lor suñu sang yi te xamuñu ko. Bouillon yi ñoo bëri. Mag ñi démb dañ doon def son bu xorom ba mu neex, def booli ma caat, même bu amul jën bu mag sax, bu ca xar bopp ya nekkee ñeex ma doy te bëri.
Li teree jóg kii doonut ci ceeb yi kese. Bu njëkk ba jigéen ñi amuñu woon benn problème. Déglu ma wax la bu baax. Jigéen ñi bu njëkk ba daawuñu jàpp, mais léegi bi jigéen ñi di wër naan dañuy Wër bànneex far force.
Ñaari ngëb ak xaaj.
Loolu mooy stressé.
Ak ñaari ngëb ak xaaj.
Yéen ñi yéen a stressé.
Oustaz ñëwal.
Non.
Ah, dëgg.
Ah, da ngaa jeex.
Waaw, ci ceeb ba ña nga ca lal ba.
Dégg temps bi des na 5 minutes.
Waaw, ñëwal.
Waa ca demal.
Des na 5 minutes.
Waaw, loolu laay laaj, dama ni.
Waaw, ceeb ak a xam ceeb.
Daf ci am loo xam ni kenn du ko raay raayal.
Oustaz nag tamit.
Non, déet, man je suis comme ça.
Waaw.
Dafa am loo xam ni kenn du ko raay raayal.
Ceeb kay xam nga ko.
Ceeb yeesu naa koo xam, doomu Ndar laa. Dama daan laaw jën, xam nga laaw jël morso sër di laaw pour génnee jën saatali. Loolu saatal ñuy jàpp si pax ñoo ko xam.
Waaw.
Gis nga dëgg gi ni kenn du ko raay. Yaa indi thème bu am solo. Yaa wax ni lu tax góor ñi di lekk ci biti. Wala loolu du nekkul débat bi.
Waaw.
Mais bu ñu nee góor ñi am nañu droit lekk ci biti. Boo amee jabar ju mënta togg, nooy def?
Lekk ci biti.
Foo jaar nga lekk ci biti.
Dëgg la.
L'appétit vient en mangeant. Lekk balaa nga koy def da nga koy bëgg, soo ko bëggul doo ko lekk. Soo amee jabar joo xam ni pànk la, du la may kanam gu leer. Bu toggoon li bu dàqoon a togg ci àdduna bi, su ñëwee taajal ko saa ñëw wax na lu am solo.
Wallaay doo ko lekk.
Jigéen balaa ngay jigéen dafay mokk pooj, waaye góor dafay jonge. Góor gi jonge ba yëkkati dépense am ñëw ni la téyel, nga war a mokk pooj ba taajal ko lu nit ñi mën a xam. Xarit, balaa sa xol di jeex nga ànd ak sa xarit. Balaa sa xol di jeex nga ànd ak sa xarit ñëw sa kër, sa jabar sa soxna taajal la, nga ubbi bool bi découragé.
Mais mën nañ ceebu gan de.
Dafa ndànk.
Ceebu dëkk la.
Gàcce am na ci, daf ci am ñoo xam ni faut qu'on se dise la vérité, dañoo mënatul. Sa xaalis yëre yi fóot amatul ci kër yi.
Dëgg la.
Ña nga ca pressing. Xale jigéen yére seen yére jëkkër yi pressing la ñuy yóbbu. Dugub kenn dëbbatu ko.
Waaw, booy soq. Loolu c'est dépassé, c'est dépassé.
Yaa ngi dégg? Gis nga jigéen bokk na ca la daan neexal fonde. Seen tàcc yooyu ñu daan tàcc, bu ñu dëbbee ba tàcc ko, naawal kur gi tàccu teewaat ko.
Àdduna day dox.
Loolu bu ñu ko toggee fonde man la booy xool muy neex, waxumaa nga koy lekk.
Boole ci café, saafatuñ café.
Saaf café amatul.
Amatul.
Beneen bi mooy jigéen ñi lu bari dañ koo perdre sax. Xam nga lan mokk pooj gi ci néeg bi sax jigéen ñi dañ koo perte.
Ah, ak i jigéenam.
Dañ ko perte. Eh, dinañ ne kaay leen ñu waxtaan.
Ak i jigéenam.
Xale yu góor yaa ngi jooy. Li ñuy jooy mooy jigéen ñi zéro la ñuy daw.
Ak i jigéenam.
Ñu ngi da xoola am na góor ñu am lu leen naqari.
Ak ñi ko sañ a wax. Waaw kay.
Thème bi la de, dama doon déglu waaw, may leen ma sànq dama doon déglu de.
Dañuy fëgg seen dënn, dañuy tappale rek.
Ak Da ngay laajte.
Sànq damaa déglu. Waaw, sànq dama doon déglu. Sànq dama doon déglu.
Aca waxal.
Dama ne woon parti déglu.
Fi nga nekk dafa nooy.
Waaw.
Bu la kenn galgal.
Waaw, parce que man dama doon déglu sànq.
Fi ngay wax baax na.
Waaw, te sax dama doon déglu man sànq.
Waaw, ayca.
Dama ne woon tekk di déglu jox Dama bëgg ñu xam ni.
Aca waxal. Waaw.
Góor ñi dañoo sonn.
Wallaay.
Faut qu'on se dise la vérité. Gis nga Sandiog li mu wax.
Waaw.
Yonent bi nee na xayru nisaa'i ida nazarta ilayha sarratka.
Toogal sa kanamu jëkkër.
Wallaahi.
Tegal ndox mu sedd mi. Tegal même bu ceeb bi manqué xorom.
Tegal ataaya.
Billaay léegi sa jëkkër du ko kaas.
Tegal was.
Ndax yaa ngi ci kanamam jàkkaarloog moom. Di dundal xolam.
Da koy rassuré.
Donte la ceeb bi neexul, dina ko fas yéene lekk ndax jox nga ko cër. Waaye su fekkee ne ni bon bay téye, wala rakku jabar, wala magu jabar, wala ñoo lay organiser, dama ni yëf yi du dox. Beneen bi saa testé leen, kenn ci ñoom mënatu la togg mbaxalu saalum.
Munu leen ko mbaxal saalum, wax leen.
Mbaxalu saalum bu jaar yoon. Dem naa ci kër saa maa dem ci kër jigéen di fa tiit.
Mbaxal mu tooy rek la man.
Waaye mu ngi noonu.
Munoo bu wasam mbaxal saalum.
Mbaxalu saalum zéro lañ ciy daw. Xola, maa dem ci kër.
Li nga wax xam-xam la.
Xola, maa dem ci kër.
Waaw.
Toog di wax di man mbaxalu saalum laa bëgg.
Waaw.
Ñuy waxtaan di waxtaan maaj di waxtaan ba ndaw si ni ma naa ko indil 3000 francs.
Waaw.
Mu ma ko joxee dina ma toggal mbaxalu saalum.
Waaw.
Billaay lesi saa ñetti kuddu laa ca lekk. Ndax dañ ma indil bool ba sama kër.
Waaw.
Yónnee naa ko.
Déglu li ma la wax de, attention, bi may wax li may wax nii nag. Boobu takkaguma soxna. Balaa ñoo ama fu sa jabar nekkoon.
Waaw.
Yéen a ngi dégg.
Waaw.
Mais ça après zéro la daw.
Zéro.
Rafetal naa ni ko toj nga dëkk bi. Mais togg fa lu neex.
Oustaz nag waroo ko ko woon a wax, da nga ko waroon a wax li nga togg baax.
Jigéen Non, loolu yàgg na.
Bu ëllëgee.
Oustaz yeggaleel. Mbaxal saalum.
Baax na dem saa jigéen ju la ciy jaay damaa mën a togg. Xalil, Xalil, jigéen ju la ciy jaay damaa mën a togg.
Waaw.
Togg loo ko mbaxalu saalum.
Ak dexinu biiru xar.
Bis bu ko réussir jàppal ni togg kat la. Ndax loolu neexut a togg.
Ay mbaxal
Mu ngoog, mu ngoog.
Mbaxal yu tooy yooyu rek la man.
Waaw, merci beaucoup.
Moom mbaxalam yëpp day tooy.
Jërëjëf Mame Bambi.
Ak ñoo Omelette rek omelette.
Merci beaucoup Oustaz, dégg nañ leen bu baax. Kàddu yi fi jaar yëpp ñu kàddu yi fi jaar yëpp.
Beneen bi maa jigéen.
May ma ko, baal ma ko.
Ba tey, ba tey.
Baal ma ko Oustaz. Xale kañ ngay noppi tamit?
Petit plat rek lañ mën.
Waaw, comme jeex na, garaawul.
Donc ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di rafetlu. Wuy leen ma, man kenn du ma ruube, damay tëj. Wuy leen ma, ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di rafetlu kàddu yi fi jug lépp. Di wax tamit rek ne man damay wax ci samay mbokku jigéen ak ñi ma ko sañ a wax. Jéeg bu ci ñàkk sa sëy, defaraatal sa toogaay, nga xam ne tax nga ñàkk ko, ndax jëkkër sang la. May yokkal tamit.
Indi leen fi ku nekk mbaxalu saalum.
Waaw, d'accord, nañ indi mbaxal saalum. May yokk tamit ci jigéen ñi loo xam ne sama maam moo ma ko digoon. Nee nañ jigéen bu nekk boo toogee ak sa sang di lekk, même boo suuree sax, lekk-lekk lul ba moom mu njëkk laa jóg, parce que loolu day barkeel sëy te day barkeel njaboot. Donc maa ngi leen ci woo yéen
Fexeel ba indi sa boolu mbaxalu saalum rek.
Incha Allah. Donc di leen ci woo yéen ñëpp rek, di leen wax ne leen Ah, def leen ba mu baax, parce que tamit restauratrice yi, maa ngi ci nuyuwaale Awa mi nekk en face Walfadjri, mu nekk ku set ku baax, parce que jeeg bu ci setut defaraloo sa jëkkër ba mu baax, dañuy dem ci restauratrice yi set ak gargot yi set yi.
Test bi. Khalil.
Donc kenn ku ci nekk ci sa bopp yaa mën a sàmm sa bopp, yaa mën a téye sa jëkkër.
Test bi dimanche bii la de. Dimanche bii ñëw.
Kenn ku ci nekk yaa xam ne nga nappe sa bopp jën.
Mbaxalu Saalum.
Waaye tamit damay dugg Kaolack nànk daal di nuyuwaale Pa Serigne Kébé, yaa xamata meng sama goxo yi baax yi, yaa mati Sarr, di nuyuwaale warxa ca Italie, di ko ñaanal bébé Maguette Kébé, yàlla na dund ak sangam El Hadj Kébé.
Sa bool daal lañ la laaj.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp au passage, di nuyu diaspora bi yëpp, Abdou Kébé, nday soxna sama peccorgo yi kot yi, yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Parcelle ga may yeewoo, Tandey Diop, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di ko teg nuyu seen loxo. Waaye sañu maa tëj itam te gërëm ma tontoy El Hadj Kébé borom Belgique, di leen ci invité waale yéen ñëpp na damaa bokk ci jigéen ñi ñu sargal la 12 ca Kaolack, incha Allahu taala. Ñu ngi ci woo ñëpp, di lay ñaanal yàlla nañ ci Yàlla yi bokk jàmm, di ci woo ñëpp autorités yi ak kilifa yi, di leen wax yàlla nañ ci dugg ci bisimilah, génn ci alhamdulilah. Di nuyu président Baba am di sama xarit boobu noonu, di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit yi. Kontaan nañ bàyyi li lañ leen indiloon, ndax li duuf ci nag bi xaju ci cin li, waaye sax nañoo taal li ci neex ak li ci saf daal di koy rëtëmbal ci biir cin li fa toj.